Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Xaaral, xaaral.
Taxawal nii, ñëwal taxawal nii. Non, baax na, baax na, kii laay waxal, borom micro boobu laay waxal. Baax na. Lan nga ci moom ak naka la?
Bon, rakk la ci sama jabar quoi. Mi ngi tudd Ndonga Gueye.
Nan ngeen yëgee mbir mi?
Bon, mooy depuis dimanche ba léegi ñëwul ci guddi gi. Après bi mu ñëwul ci guddi gi, ay frère di ko woo, mënuñu ko jot. Ba démb toute la journée ñu dem commissariat, dem section recherche pour def ay di laaj daal. Mais après bi ñu xëyee suba daal lañ ñu ko wax. Affaire bi daal daf ñu bett daal, bett nañ trop.
Lan la doon liggéey moom?
Moom da doon commerçant la woon quoi, bijoutier quoi. Waaw, bijoutier la woon waaw.
Musul am ay jafe-jafe ak ay nit?
Non, kii ndongal daara la. Ku am diine, nekk taalube, du nuyu sax jigéen, nekk xale bu ndaw.
À peu près ban âge la?
Waaw, xam naa war na am ay 30 ans wala du ko tegal quoi, wala ëpp na ko sax.
Am na, bàyyi na njaboot?
Waaw, am na doom ba actuellement nii dégg naa sax soxnaam dafa nekk en état waaye.
Affaire bi xamu leen exactement fan la, fii la wala fan la?
Non, xamuñu fan la nag. Man dañuy ñëw après ñu wool.
Kañ ngeen gëj a am ay nouvelles am?
Depuis dimanche bi mu génnee kër ga quoi. Dimanche daal après la génn, après ñëwul ci guddi gi quoi.
Naka la tuddoon?
Ah.
Naka la tuddoon moom?
Moom Ndongo Gueye la tudd waaw. Affaire bi daal bett nañu quoi. Man mënuma sax wax, waaye da ngeen ma forcer rek pour ma wax quoi.
Jaale bu baax.
Waaw, moom métti na trop daal waaw. Waaw, am na kuñ téyoon ki mu doon seexanteel jaay bi quoi. Non, xamaguma ko loolu, xaw ma, des na ma leer quoi, parce que dem moon commissariat quoi. Non, awma ci benn information, mënuma leen ci wax dara quoi, sincèrement je suis désolé.
Ok, merci beaucoup.
Abdoulaye, kaay ñu mu avancé. Bu baax.
Madame, s'il vous plaît.
Léegi li ñu doon wax
Voilà mbokki internet yi, comme ni ngeen ko gisee rek, ñoo leen ko waxoon sànq, essayé nañ dégg suñ micro ki nga xamante ni mën naa ne nijaay la si moom, ci famille bi la bokk. De toute façon mu ngi ñuy xamal ne moom à peu près ay 30 et quelques ans rek la am, xale la, bàyyi na fi tamit soxna, bàyyi na fi njaboot ba pratiquement ki nga xamante ni mooy soxnaam dafa nekk en état. Mais nee na moom wax dëgg Yàlla, d'après témoignage yi ñu dégg si moom, waa ji amuloon benn problème ak nit, amuloon kenn xaar ma Yàlla, ab jullit la woon, ab taalibe la woon. Waaye lu ñuy wax rek, li nga xamante ni moom la Yàlla na mu si doomu aadama, loolu kenn mënu si dara. Ala kulli haal dina dal, parce que li ñuy wax rek, nul ne peut fuir son destin. Li nga xamante ni Yàlla da koo bind ci yow, ala kulli haal dina la arrivé. Xañ na Yàlla moo na man si moom lii, mais nag nekk na loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu bett famille la, lu bett ay mboqam la tamit, ndax nee na ñoom ñu ngi ko doon wër tamit depuis 3 jours, xamuñu woon si lan la nekk, fi mu doon liggéey aussi mënuñu ko woon gis foofu noonu. Mais par la suite ci lañ jot benn information bu leen di wax ne am na benn corps bu ñu retrouvé fii nii si Cambérène. Biñ ñëwee mu mujjee nekk moom, mu nekk lu leen bett, ndax moom xamuñu ko woon si banditisme, xamuñu ko woon si dara. Luñ ko xamee woon daal moom mooy lan, jaamu xatu Yàlla la woon, macha Allah, ab jullit la, ab taalibe la. Xamal nañu sax ne moom du dem na ba nekk nit ñoo xam te ni sax duñ seqalante ak ñenn ñi, du nuyu sax jigéen. Waa ji wax na loolu si témoignage yi. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu rafet a dégg la. Kenn ku nekk si ñun loolu lay ñaan Yàlla, boo fi jógee ñu mën a témoigner ci yow loo xamante ni lu dal xel la. Waaye nag comme li ñuy wax rek, affaire bi lu Yàlla dogal la, lu Yàlla na mu si doomu aadama la. Li ñuy dañ koy jaale famille, di wax ne Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala lu mu namm si doomu aadama rek noonu la demee. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, Yàlla na àlaxira di am nooflaay. Di ko métitlu bu baax a baax a baax a baax nag, di wax ne encore une fois Sénégal, il est temps lu mel nii mu jóg fi, parce que da ngay nekk ak nit, ngeen nekk am ay problèmes yoo xamante ni amaana sax mën ngeen a bañ a am problème, mu jékki-jékki rek rey la comme nu mu ko bëggee. Loolu c'est pas normal. Wax dëgg Yàlla bokk na si loo xamante ni État, sunu état bi, sunu gouvernement bi war na si taxaw pour mettre fin loolu noonu. Ndax doomu aadama, lu ñuy wax rek, nekkul koo xamante ni benn xar boo xamante ni da ngay jël rek, heure boo bëggee rey rey, heure boo bëggee kii kii. Loolu war na nekk loo xamante ni dañ ko fi war a jeexal. Nit dafa sacré, mais xam nga lii, wax dëgg Yàlla, il est temps daal mu jóg fi. Jàpp ni rey ko nii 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 nii, loolu dafa metti. Koo xamante ni ay mboqam taxaw nañ témoigner ne amuloo kenn xaar ma Yàlla, amul benn problème, jaamu xatu Yàlla la woon, taalibe la woon. Xam nga nekk borom kër bu ndaw, am ay njaboot bu ndaw, am soxna bu ndaw, ba soxnaam nekk en état, ñu jékki-jékki daal di koy rey nii si loo xamante ni kenn xamul. Loolu wax dëgg Yàlla lu doy waar la. Mais lu si mën di xew de, dinañ essayé waat ji ma joxaat suñ micro famille bi ba si délégué quartier yi wala ñi fi dëkk rek, ñoom tamit pour am seen ay témoignages, waaye tamit pour am ay information yoo xamante ni dina romb fi ñu toll, parce que pratiquement li ñu leen wax rek foofu lañ tollagoon par rapport ak information yi. Voilà, comme ni ngeen ko gisee ba léegi rek, gars yi ñoo ngi fi ba léegi, ñu ngi ne taxaw. Li ñu leen waxoon sànq rek ne ay quelques réglages rek moom la ñuy kii, bu ko defee ñu yóbbu li nga xamante ni moom mooy corps bi. Voilà, ba léegi rek di leen fàttali leen ñu ngi ci Cambérène, après unité 15 bi, si corniche bi. Li nga xamante ni moo fi xew mooy dañoo nema ko.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple, le mythe de sa génération. Kii amul maas, amul dendandoo ci mbirum asraar fii ci Sénégal ak pajum cosaan. Yow mi bëgg a tàqalikoog cigarette ak sàngara, yow mi amee ra, yow mi tëw a am doom, yow mi amee impuissance sexuelle, di gaaw a yëg sa bopp, gaaw a daanu ci sa biir néegu sëy, ponkal baa ngi nii, moo ci mën ñëpp. Yow mi bëgg kaaraange, bëgg ku la samp, yow mi bëgg gàllaaju kër, bayre, ubbiku wala ku la dugal xalwa, kenn mënu ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Lépp lu waay yittewoo disponible na ca moom. Am na ay jaaro mystique yoo xam ne ay jaaro yu doy waar la, ku ko takk ku ne nekk millionnaire ci kaw suuf. Am na ay ubbiku yu yéeme. Dawal gaaw nga fekk ji ko fi nga xam ne moo di Dakar wala Kaolack, dafay nekk ci ñaari barab yëpp, wala nga jokkoo ak moom ci 78 362 44 44, wala nga def 75 644 77 77. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.